Macky Sall ci dajeem tey ak ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram bokkoon na ca ñooñee comité bu soxna Awa Marie Coll Seck. Gannaaw ndaje bi nam ak présentation bu programme Macky Sall ci wàllu wér-gu-yaram boobee, comité rafetlu ko. Njiit la soxna Awa Marie Coll Seck nekkoon fii jamono ministre de la santé Sénégal. Dañu koy déglu ak Fatmata Ba ak Adama Gueye.
Katu cosaan yi ñu ngi fi ak pharmacien yi nga xam ne ñoom ñooy defar garab yi, ñoo koy jaay. Ñoom itam ñu ngi fi. Ñi yor médecine privée ñu ngi fi, moo xam clinique la wala ay laboratoire analyse, radiographie, ak ñi yor matérielu santé publique. Ñooñu ñëpp yaakaar naa ne bu ñu toogee.
Wér gu yaram dafa nekk loo xam ne am na lu mu ko teg fu sore ci xelam ak ci programme am. Nee na ku bëgg am koom-koom bu dëgër, foog nga am wér gu yaram. Nee na li ñu doon kaf di fo di tey ñun nommé la ministre, ëllëg ñu wàccee la, ba mu mat 10 nit ñoo xam ne ci 12 at yi nekk nañu ministre de la santé. Kooku ku bëgg a defar dëkk, bëgg a wér gu yaram am, lii waroo ko def. Moom daal mu ngi koy mettit lu te nee na bés bu faloo def di loo xam ni bëgg na si am lu mu faj daal, ndax du noonu daal. Am na itam yu mu wax, xaalis buy dugg ci Sénégal dem ci santé, dañ ko war a seet, segg ko, xool luñ koy doxalee, ñu mën a am ay audit ak yëpp yoo xam ne daal day tax nit ñi randal ak ñi di sàcc yooyu yëpp jóge fi.